Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.
Non, nañ leen dagg yéen ñaar ñëpp, garaaw nañ leen dagg.
Comme man moom laay woo.
Nañ ma ko jox.
Comme man moom laay woo.
Waaw, may gërëm di sant ñi nga xam ne ñu ngi ci kii bi duñu topp boobu ba léegi. Jimbori, li nga wax am na njariñ. Ah, donc yal na Yàlla def jàmm, nañu bàyyi xel Yàlla tam, Yàlla am na njariñ lool ci suñu dund gi. Ah, ñu dem ci beneen cas bi muy Wally Ballago Seck ci Thiès. Bi mu demee Thiès di fa tëgg, benn politicien moo ko fa yóbbu woon. Organiser fi may ko ay militants, mais yëf yi dafa mujj Wally dafa yéeg way ñaari morceau wàcc. Gis nañ nag ñu bari bind ne Wally dafa wàcc dagg concert bi parce que mbooloo mi dafa bari woon. Mais yaa xayti yaa Wally yàgg naa woy ci mbooloo mu bari te du dagg concert bi. Dafa am lu tax mu dagg concert ba. Sécurité moo fa doyul woon, te ku toll ni Wally nag fi muy way dafa war a am sécurité bu doy. Loolu mooy li tax nanguwul exposé booy yi ci insécurité.
Di gaañ seen Ñuy gaañ seen bopp.
Mu ñuy gaañ seen bopp. Moom bu dee moom la am na sécurité am, mais nag ña fa ñëw dañ leen war a sécuriser.
Sécurité, waaw, c'est vrai.
Loolu moo ko may mu ne lii kat sama ngor mayu ma, xaalis jaralu ma may continuer lii.
Waaw, di sacrifier doomu jàmbur yi.
Moo tax mu dagg la muy def. Politicien ba ko fa invité yéeg wax ay message am. Danañ am ku ñu dugal léegi en direct, kooku mooy bras droit wu politicien boobu ca Thiès, mu wax ñu ni mu demee. Dafa mel ni yëf yi dafa am lu lalu ci biir, danañ ñu wax ni mu demee lépp. Mais foofu quand même war nañ ci def benn jàngat laata waa ndaw si di dugg ci ligne bi. Léegi en tant que koo xam ne yow xam nga Wally, gis nga ko, moom lu mu def du la bett ci yu mel noonu.
Waaw, mais man gis naa ko ci internet bi, insécurité moo taxoon, moo tax Wally wàcc. Parce que gis naa ko mu naan du ma way ci condition yi. Bu ngeen normalul du ma way ci condition yi. Da amoon na Kaolack, ah, Kaolack. Wally dafa mujj arrêté musique bi ni leen bu ngeen wax jeunes yi nañ ñëw foofu pour mën a sécuriser nit ñi, comme ça pour mu mën a continuer wayam, parce que dañ doon buuxante, ñu ci ginnaaw dañ doon buux ñi nekk ci kanam.
Buux ñi ci
Wóorul parce que bu ñu buuxantee ñi mën nañoo dal ci kaw kii, musiba naaru laay am fa. Bu boobaa Wally dafa weex.
Moom la ñuy wax.
Comprendre nga, moom la ñuy wax. Loolu rek moo taxoon insécurité bi la doon daw. Parce que tamit ku indi ku mel ni Wally Seck Kees, bi mu jógee Kees sax matul un mois ah.
Non, matul un mois.
Mais gis nga ni mel ak ay doomu aadama. Donc yu mel noonu booy indi ku toll ni Wally Seck da ngay wut sécurité bu doy, loolu rek la.
Am na ci solo, mais li nekk ci biir Jimbori comme information yi ñu jot a jot ñun mooy dañu ne concert bi dañ ko bëggoon a annuler. Xam nga ci campagne la ñu nekk. Ci organiser yëf yi dafa bëgg a toog ci mairie bu Thiès. Am koo xam ne moo jaar ci suuf, wujjam la, moo jaar ci suuf dem ci préfet bi ne ko, du ma tudd tur bi mais ñëpp xam nañ ko fii ci Sénégal.
Nu mu tudd?
Non, du ma jaar ci tur bi, mais kilifa la ci nguur gi. Loolu rek doy na ñu xam mooy kan. Kilifa la ci nguur gi. Mais Thiès mooy fiefam, mooy léppam. Kooku moo jaar ci suuf dem ni préfet bi bu leen jox autorisation. Préfet bi xool ne mbooloo mi fa daje bari na, mënu koo tas, bu ko tasee jeunesse bi danañu riposter. Mu ne force de l'ordre yi bu kenn dem, toog leen, bu kenn taxaw ci concert ba. Loolu moo tax concert bi ku xool image yi doo gis benn borom mbaxana bu ruus bu fa taxaw. Loolu nag war nga ci mën a def benn jàngat en tant que Jimbori. Rivalité ba ci waykat bu war a ñëw nga exposé insécurité wu nit, dafa mel ni ki ma soxla woon ñëw na, dañ koy déglu mu gën ñu leeralal liñ soxla. Jimbori, man mënumaa jug nag tey, dañ maa aj fu kawe tey. Salaamaaleykum madame Mbacke.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñoo ngi lay ziar bu baax a baax.
Yal na Yàlla nangu ziar.
Yaa ngi en direct ci Feeling Dakar, ñu bàyyi la nga présenté wu pour ñu lay seetaan xam yow yaay kan.
Ah d'accord, man la Ndeye Ndiaye Diaw. Bokk ci coalition citoyenne Ànd Siggil Thiès. Dirigée par monsieur le maire Abdoulaye Dièye.
Abdoulaye Dièye.
Waaw, bu Thiès. Ma bokk ci membre directoire bi. Bokkaat ci comité est bi, ma bokkaat ci communication bi. Voilà.
Donc dañu bëggoon a am tuuti information par rapport ak li xewoon Thiès. Ba ngeen indi woon fa Wally Ballago Seck. Ñu gis ne Wally dafa yéeg way ñaari morceau wàccaat. Donc lan moo waral mu def li ni mel? Ñii ne nañ mbooloo mu bari la, Ñii ne problème sécurité la. Lan mooy cause bi dëggantaan?
D'accord sëñ bi, kontaan naa ci laaj boobu nga ma laaj. Dama ciy sawar a tontu. Problème mu sécurité moo tax ñu arrêté concert bi. Parce que président Abdoulaye Dièye, ku nekk xam na cofeel gi mu ëmbal Thiès waay yi ak bëgg gi mu bëgg Thiès. Mu xam ne kat tey jeunesse bi jug nañu ànd ak moom ci li nga xam ne mooy mission bi muy dox, ngir jële fi li fi nekkoon, indi leneen lu bees, ngir tey beneen Thiès bu nouveau. Bi loolu amee, bu gis ne saa yu génnee mbooloo mi niñ koy toppee, macha Allah. Jeunesse bi topp ko, président dañu bëgg nga indil ñu Wally Seck. Mu kontaan ci moo lool, ndax moom yittey Thiès rek moo ko yitteel. Surtout la jeunesse, ndax dafa am yaakaar ci ñoom. Mu daal di leen di indil Wally. Bi mu leen ne dinaa leen indil Wally mardi, ku ñuy wax Ahmed Mbaye di suñu directeur campagne. Ñu koy nuyu au passage. Bind na bataaxal jox ko préfet. Préfet validé ko. Ñu yónnee ko commissariat central. Bi mu fa wootee, ñu ne ko préfet validé na ko ba yónnee nañu document yi commissariat. Bi mu wootee commissariat, ñu ne ko ñun de duñu mën a couvrir bés bi, sécurité du mën a ñëw.
Lu tax?
Mu laaj leen lu tax loolu. Ñu ne parce que ñun duñu couvrir yëfu politique. Waaw, parce que méga meeting bi mbirum politique la, ñoom duñ ko couvrir. Ah, ñu dox ci, di ci dox, di ci dox, di ci dox ba mu guddi lool, amuñu ci lu ñu neex. Te président, wax dëgg Yàlla, bëgg na bégal Thiès, waaye te mbooloo ma fa nekkoon nee na ñoom bu Wally tëggul fa la ñuy fanaan. Léegi par la suite ci la ñu dem wuti ji sécurité, ñëw indi leen foofu, fexe ba Wally yéeg. Mais bi Wally yéegee, ci lañ gis ne mbooloo mi bëri na bëri goo xam ne te ñi ngi buuxante vraiment. Te président Abdoulaye Dièye, ku ko xam, xam ne buggul tey ji askanu Thiès lenn lu leen di lor. Ci la nee nag lii nag Wally foog ñu yemale ko fii, parce que dalatul sama xel daal. Buggul kenn gaañu, comme da doon bégal nag moom bugguñu leneen laxasu ci. Ci lañ nee nañ ko arrêté. Waaw, ci lañ arrêté Wally way ñaari morceau, bégalee ko xale yi ñu dem. Parce que jàmm la ñu bëggoon ak salaam ak bégal Thiès waay yi. Foofu nag may interpeller nag monsieur le président Macky Sall. Di ko wax ne Sénégal ñëpp Sall lañ sant. Mooy suñu baay ñun ñëpp, ndax mooy suñu président. May laaj nag ndax ci Sénégal dafa am ñaari Sénégal, Sénégal ndax ñaar la? Ndax tey démb fu mel ni Saint-Louis Wally tëgg na fa. Ministre Mansour Faye tëgg fa méga meeting bu mel nii, Wally ko tëgg. Ñu indi fa 150 GMI, ñu couvrir bés bi. Te li mu doon def démb loolu lañ doon def Thiès, ñu préfet bañal ñu ko, police bañal ñu ko. Donc ñuy laaj lan moo xew, lu xew? Waaw.
Dafa am ñu jaar ci suuf wala?
Benn bopp la, kenn koo xar ñaar.
Allo.
Njaaxaanaay. Waaw, xam ne njaboot gi yëpp njabootam lañ. Waaw, ba tax na yu mel nii daal ñu koy faral di éviter. Voilà.
Voilà, man li ma bëggoon xam exact mooy dafa am ñu jaar ci suuf dem ci préfet wala da lan mooy problème bi ba police ne ñoom dañu couvrir yëfi politique? Dafa mel ni am na lu nekk ci suuf.
Waaw, dafa am lu nekk ci suuf. Parce que gars yi dañoo woote, bi ñu wootee, dañu xamal ni mbooloo mi tey jii wàcc biir maire yi. Dañu xam ne Wally bu ñëwee, macha Allah, xale yëpp dañuy kontaan. Parce que président Ablaye Dièye la ñu bëgg. Gis nañ ni ñu koy toppee, ñoom ñëpp ñu tiit. Bi loolu amee, ñu woote ca kaw ne bu fi Wally wayee nag, mooy li ñu yaakaar gi ñu amoon a kus néew.
Day yàqu.
Fi mu toll nii day yàqu. Yaakaar gi day yàqu. Parce que bu Wally wayee rek ak ni ko xale yi bëggee. Maanaam c'est que c'est une première. Parce que indi fi Wally Seck gratuitement du lu yomb. Ndax saa fi Wally ñëwee ay 10 000 la ñuy fay. Ablaye ne leen naa leen ko indil, ngeen seetaan sans ngeen fay dara pour bégalee leen ko. Donc nag ñu xaw a tiit rek, xam nga.
Defal na waa Thiès.
Waaw, moo tax ñu woote ca kaw mu demee noonu.
Ndeye Gueye moom defal na waa Thiès lu rafet.
Ablaye Dieye dafa bëgg kees de. Xam naa ko. Dafa bëgg kees.
Donc madame Mbacke, ñu ngi lay gërëm.
Ñu ngi lay gërëm bu baax a baax, di la sant ci sa intervention bi nga def.
Dëgg la. Jërëjëf.
J'espère
Waaw, président, waaw, président nag nee na leen.
Waaw.
Bés bu ma faloo, dinaa leen indil Wally chaque année gratuitement, doo leen fay dara.
Waaw. Ci biir Thiès.
Te culture bi dinaa ko gën a dundal Thiès, incha Allahu rabbi. Xale yi bég nañu, tàccu nañu, yuuxu nañu.
Wally Seck la.
Ñoom ñu tere Wally woy ak mu ñàkk a bañ a woy yëpp.
Ndax Wally Seck bomb.
Mooy Président moom fi mu toll nii moom ndam li moom leer na nañ. Waaw.
Macha Allah.
Bëri ko ci mbartal la rek, puus mu dem, puusul mu dem.
Macha Allah.
Waaw, te xam nga lu tax mu neex nag?
Waaw.
Coalition bi nag, coalition Thiès waa lambda yi la. Ñoom ñoo nekk ci coalition bi te ñoo génn ne rupture dafa war a am.
Ok.
Waaw, li ya waral nag mbaboor mi.
Macha Allah.
Kan mooy maire Thiès instant bi?
Waaw, jërë ngeen jëf.
Talla Sylla moo nekkoon maire sortant bi. Donc ñu ngi koy gërëm bu baax moom madame Mbacke ci intervention bi mu doon def. Donc jërëjëf soxna si.
Jërëjëf, merci beaucoup. Sant naa leen, gërëm leen.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di nuyu Bamba bu baax, macha Allah, di ko ziar moom it. Di ko jox wàccuwaayam, di leen bëgge, di ñaanal télé bi ci kaw ci kanam ci lu baax.
Macha Allah. Macha Allah. Incha Allah, incha Allah.
Jaajëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Voilà, may fàttali ne madame Mbacke lañ doon waxal, soxna ci so Serigne Modou Kara moo doon wax noonu, nekk ca Thiès, di bokk ci membre directoire bu président Abdoulaye Dièye. Jimbori, kon dégg nga ni mu ko waxee, yëf yi mbirum politique la.
Waaw, xam nga man li ma si mën a jàngat lenn la. Xam nga yow bu fekkante njiit ak ñu bëgg la.
Sa micro dafa fay, bës ko mu tàkk.
Waaw, ma ni.
Waaw.
Xam nga man lu ma si mën a jàngat lenn la. Njiit. Njiit.
Waaw.
Léeg-léeg ñu fal ko nit te du xam lan mooy njiit.
Du xam dëgg-dëgg sens bi.
Waaw, lan mooy njiit. Xam nga njiit. Problème bi mooy Yàlla ci boppam mi ngi ci kaw. Moo gën a mën a aar ñëpp. Yaa ngi dégg? Mais dafa ne lu si nekk rek nañu wut ku ko jiite, moom mu jàppale ko. Xam nga léegi yow indiwuloo sécurité, mais Yàlla mën na ca kaw fexe na ba kenn damm fa, kenn gaañuwul. Yaa ngi dégg? Ya léegi yow def da nga waroon def sa rôle de ci dëkk bi, de un, waa dëkk bi naw la. Nga def nga pour liñ lay fay tamit mu lew, mu lew. De deux, lewatu la. Yaa ngi dégg? Yàlla ma yor yëpp def na ko jàmm, jàmm ak salaam am ci. Fépp fu ñetti nit daje sax sécurité war na fa am, waxuma la ak fu junni nit am. Gis nga politique dañ ko war a xoolaat quoi, ni ñuy politiquer dañ ko war a xoolaat. Parce que politique bi léegi leneen la, nekkatul politique kese yam ci. Yow boo toogee gis ni Wally Seck day ñëw, yaa ngi dégg, ñii dafa am lu ñuy def, da ngaa war a ñëw couvrir ko. Waxa rek, am na wala amul?
Effectivement.
Loolu da ngaa war a ñëw couvrir ko ba pare. Fan yële passé am na lu fi amoon ñuy jiiñ préfet yeeg nangam nangam. Kon tey waxu madame Mbacke bi daf koy dëggal di. Waxa rek, am na wala amul?
Waaw,
Parce que ñoom ñii ñoo génn ne benn projet, benn loi bu ñu doon teg, gars yi dañoo dem ci préfet yi ne leen bu leen ko signé. Ñoom ñooñu camp yële tamit génn ne loolu du dëgg. Am na wala amul? Léegi madame Mbacke waxam bii firndeel na loolu. Fàtte nga ko wala da nga ko fàtte?
Si si.
Fi la ñu fekk wala fàttali woo ko?
Non, ma yëpp mu ngi sama kanam nii.
Waa léegi nag xam nga léegi bu fekkoon man maa jiite foofu, damay xool luñ ma gàkkal fee mu bañ a feeñ fii.
Ma rafetal ko fii.
Wala boog.
Waaw.
Mais lii da ko feeñal bu baax a baax a baax, xam ni ci font gu mitti lañ nekk. Waxal rek, waxal rek. Ay nit fuñ daje, yow loolu mooy sa wareef. Gis nga man ñu ba pare, gis nga nit ñi pour ñu faral la ak bu ñu la faral, Yàlla mooy fal, mooy folli. Mais Yàlla day du folli kuy liggéey. Est-ce que xam nga loolu?
Déedéet.
Kuy liggéey Yàlla du la folli. Yaa ngi dégg? Mais boo liggéeyul dalay bàyyi ak nit ñi ñu folli la.
Ñu la kaay jug nga may keneen mu toog.
Ah déet, lu waay doon kat nit a ko ko def.
Wallaay ndeysaan.
Waxa rek.
Wallaay.
Ablaye Dieye nag comme moom dafa doon bëgg xale yi am bànneex, moom la ci jublu. Xam nga Ablaye Gueye da cee jublu pour xale yi am bànneex. Wally Seck tamit jublu si pour xale yi am bànneex. Yaa ngi dégg? Bànneex boobu ñu si jublu woon, yal na leen ko Yàlla fayee, ñoom ñu gañe si barke yonent bi.
Amiin.
Te dafa wax lu ma neex, dafa ne su gañee dina indi Wally Seck mu bégal leen.
Chaque at.
Dana gañe. Wally Seck nag si moom laay ñëw. Wally barki démb wax naa ko ku dëgër bopp la. Jublu si pour xale yi am bànneex. Baal dëkk bi nga dem international nga jaayi sa musique bi. Fii moom mokk na rumbax. Wax dëgg Yàlla, fii mokk na rumbax. Yaa ngi dégg? Lu ma bëgg mu jël musique bi mu yóbbu ko international jaayi ko. Man fii bëggatuma ko fee gis. Yaa ngi dégg? Fii man mii dong su ma yabalee ma def affaire.
Wax dëgg Yàlla.
Yaa ngi Ndeye Gueye, jërëjëf. Suñu waxtu xocc na, dañuy bàyyi Ndeye Gueye mu tàggatoo ak ñi ko doon seetaan borom la 5 février.
Man Ndeye Gueye, est-ce que nekkul mooy def émission bi quoi?
Ndeye Gueye, ma ngay nelaw.
Nii la lay def ak yow.
Day tàggatoo.
Te xamul ne xoola bu caméra yi da koy wane.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.